May woy prise d'otage ci 83 personnes yu ñu jàppoon fële ci Ndar, ñu téye loon, ñu jàppaloon, ñu arrêté woon nañ Thiès. Mu am kenn ci ñoom ku ci ñàkk bakkanam. Dama ne prise d'otage boobu, lu ko waral mooy waa ji rek, dama koy woy le petit mec, mu ne day mer, day fayu. Da ko Yàlla may xolu muñ, parce que gëmuma ko mët na kilifa. Kooku moo wax gémmiñam suñu nopp, mu taxaw ne Sénégal bi, ministre de l'Intérieur bi ak ministre de la Justice bi defuñu seen liggéey. Dem ba ne ministre de la Justice du autorité politique, autorité non, du autorité judiciaire, autorité politique la. Yokkaat ci ne moom su joxee ndigal nu mu ko bëggee noonu lañ koy defee. Ñëpp dégg nañ ko fi, kenn amul kenn ku fi déggul. Gars yi daal di jóg pleine campagne, kenn mësul gis loolu, pleine campagne ñu arrêté convoi. Mu am 41 convoi, ñu arrêté ci benn convoi kese. Ci benn convoi ñu jàpp ci 83 personnes. Moom bu muy woote, moom lu mu doon woote mooy gatsa gatsa boobu. Balaa ñuy jàpp 80 personnes am, Macky Sall def na quasiment at ak genn wàll balaa muy jàpp 80 personnes. Moom ci benn bés, ci benn guddi, ci benn bërëb mu jàpp fa 83 personnes. Ci lan? Ci maa tey, ci maa tey. Amul kenn ku fi gis vidéo Saint-Louis ay nit di xeex, ay nit yor ay gànnaay di gañ ay nit, kenn gisu ko. Wante yéen ñëpp gis ngeen fii ay vidéo fële ci Koungheul, gis ngeen ay fetel, gis ngeen ay xeetu gànnaay yu ne, jàppuñu fa kenn. Toj nañ fa ay kër, yàq nañ fa alalu jàmbur yi, jàppuñu fa nit, jàppuñu fa kenn. Yéen ñëpp gis ngeen lu fi jotoon xew ci siège u Taxawu Sénégal, di këru Khalifa Sall. Ñu taal kër gi, jàppuñu kenn en pleine campagne. Yéen ñëpp gis ngeen ay samba boy ñëw suma buntu kër di fa yàq ay rond-point, jàppuñu kenn. Gis ngeen petit mec boobu nag laa bëgg a waxal. Nee naa la di nga sëgg, di nga bëri te dinañ jokkoo incha Allah, yàggatul. Comme na nga da ngay fokkati, soo paree fokkati député, nga paree fokkati mairie, nga ñëw nag ñu sëgg nag, parce que yéen bëri. Nee naa la dunduma la te faalewuma la, parce que xam naa la. Sénégalais yi nag dinañ la xami, yàggatul, parce que doo waxkatu dëkk, da nga tële te munoo. Waaw, ñuy fooy seen xel yi nag, nañu continuer di fooy seen xel yi, wante xiif kenn du ko lekk te yàggatul, yàggatul. Ah waaw, xaw ma projet bi, xaw ma projet bi, léegi ngeen xam lan mooy projet bi. Su ngeen yeewoo du ngeen gis ndékki, di ngeen xam est-ce que projet am na wala ay dëpp kees fi am. Du ma sax wax ci ay waxu ay xaalis bu ñu jël di ko séddoo seen biir, parce que loolu c'est un détournement de deniers publics. Détournement de deniers publics, il n'y a pas de prescription. Il faut pas que suba mu am alternance ñu ne non, ñii dañuy fayantu. Non, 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 fii amul vengeance. Ku def lu baax ñu tàccu la ne def nga lu baax. Ku wàccee yoon, suñ ci eggee di nga dem wuy yoon. Parce que tey kan moo fi indemniser Auchan? Kan moo fi indemniser tey Total? Kan moo fi indemniser tey Eiffage? Kan moo fi indemniser tey ancien ministre Mactar Ba, ñu taal këram, taal ay otoom? Ñu ne nag dañuy dem indemniser ay nit soi-disant parce que dañu àndoon ak benn parti politique. Je dis que ceux qui l'ont fait répondront de leurs actes. Yàggatul, daf leen leen neex rek, da leen di daas rek di dem. Da ngeen xam ne suñ ci eggee lu Yàlla santaane ba dem jullit yi. Si vous pensez que dañ leen fal pour ngeen nekk fii di fokkati ay poste député ak ay mairie, vous trompez lourdement. Donc ñooñu dañ leen di massawu, di massawu seen mbokk yi, parce que dañ leen di jaay doole. Ñoom lu ñu namoon ci loolu yëpp mooy jàpp Barthélémy Dias fële ci àllu kañ. Yàlla def ci sutura. Tey man dama doon bokk ci ñu jàppoon Thiès, yóbbu leen Saint-Louis, parce que soi-disant le même petit mec a dit que man naruma campagne. Ci lan? Moom lan la waxul Sénégal bii? Lan la waxul Macky Sall? Am nañu laaj rek, yéen ñëpp fi la leen fekk. Lan la waxul Macky Sall? Lan la fi waxul kilifa diine yi? Lan la fi waxul quasiment à tout le monde? Dëkkaloo fii nii fu ñu dëkkul. Kan moo mës a toog ne noonu dañ koy jàpp ci ay kàdduwam, wala dañuy fokkati lii wala laam ci ay kàdduwam? Maintenant nag, tu penses que tu as le pouvoir def lu la neex. Yàggatul, yàggatul, wala yàggatul.
Mbokk yi, fu may daanalee mooy li may woy le braquage de la mairie de Dakar. Braquage bi bëgguma ci sori. Di masawu askanu Dakar, di masawu tamit conseil municipal de la ville de Dakar. Wante nu ma ko waxee rek ci tubaab, ku jóg dem braquer ji banque, mën nga ñëw tey par exemple nga ñëw Jet d'eau, ne ñëw nga Jet d'eau, am na benn banque, wala dem nga place Indépendance, am na benn banque. Yow nga toj banque bi, nga braqué ko, nga daw. Même suñ la jàppee dans 10 ans, yow xanaa doo xalaat ne que da ngay dem vacances. Man loolu nag laa bëggoon wax, bëggoon dalal xelu nit ñi te di ko waxaat. Damay bañ ëllëg ñu ne ñii dañuy fayantoo wala ñii, parce que Sénégal mënatul continuer ci lii. Yor nguur foog ni lu la neex def, lu la neex wax, mënatul continuer. Dëkk bu amul justice mënatul continuer. Lu ëpp 80 personnes ñàkk nañ seen bakkan pour dernière alternance parce que justice da doon fooye yoon, di jalgati le droit. Tey on a une autre certaine justice bu jàpp ni que ci gàttal ndigal bu ñu leen jox dañ koy exécuter. Xam ngeen, du question de sax loi, du question de ku jàng ak ku jàngul, question de bon sens la. Munu leen gis lu mel ni préfet, préfet laa wax, man xeebuma kenn, wante préfet taxaw ne maire bi man maa koy révoqué, mënul nekk. Adjoint en plus au préfet. Mooy comme tey su ñu leen waxoon tey ci gàttal, gouverneur mën na jëlee président de la République fu mu nekk. Kooku soxlawul nit di jàng bu xam ne ni mënul nekk. Mais comme ñoom dañu jàpp ni que tey ñoom ñoo yor nguur gi, dañuy def lu leen neex. Ma bëgg a wax ci leer, dama ci dul xuloo ak kenn. Damaa ne lii braquage la. Képp ku ci dugal loxoom ci braquage bi, ëllëg suñ ci eggee ci jàmm ak salaam, di ngeen xam ne lu Yàlla santaane mooy dem julli. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant.